Billahi min seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin sayidina wa maulana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahabatihi wa taabihina lahum bi ihsaani ila yawmi ddin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Muhammadun sayyidul kawnayni wa saqalayni wal fariqayni min xurbin wa min hajam. Maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa xaatiman nabiyina wa kaana allahu bi kulli shay'in alim. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci sangu-sang yi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sant Seexul Xadim sunu yaakaar tey ak ëllëg, ñaanal Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér, balem naan la Sëriñ Tuubaa mu def ko te ànd ak sagoom. Noonu lañ koy ñaaneel mbooleem suñu xulafaa yi toog ci seen jataayu waajur yi ak seen jataayu maam yi, suñu borom defal leen ay kàttan ak ay wér, balañ naal ca yoon yooyee la barab, suñu borom defal leen ci tawfeex te lépp di ndamal islaam rek. Di am mbégte mu baax a baax nag dellusiwaat ci seen jataay bi ñu duppee jataayu koor, di ko seq ak yéen bi koor gi tàmbali ba léegi, di ñaan suñu borom doole ñu tawfeex ba niñ ko yéenee ñu àggale ko noonu. Di nuyu bu baax a baax mboolem koo xam ne yaa ngi bàyyi xel Xam Sam Réew, di nuyu Alaaji Mbay Gay Sill. Tey nag ñu am mbégte lool dellusiwaat ci suñu jataay bi, tey di 27 ci weeru koor, tombeek nag bis bi nga xam ne moom lañ suñu jàmbaar yooyu doon jàmmaarloog nooni lislaam ya fële ca Badr, ba amoon ca ndam lu rëy, ndam lu rëy loolu nga xam ne moo yëkkati lislaam ba suñ jonne Yàlla tey jii lislaam di sagu di ndamu ba kenn yëbu ko. Li des ci lépp nag di ay wax ak ay jëf rek, waaye la doon jar bakkan moom suñ jàmbaar yooyu jaayante nañ ko ba mu jàll. Mbokk yi, bés boobu nag foo dugg ci réew mi tey ñu ngi koy fàttaliku, muy xaswatu Badrin. Di ndokkeel mboolem jataay yëpp fu ñu koy fàttalikoo rek, di fàttaliku lu ko mat nag la, ñoo ngi fàttaliku lu ko mat, ndax ndam la loo xam ne Yàlla sax fàttewu ko, kenn ci gaa yi baax yi fàttewuñ ko, waaye tamit ñoo am ndam ci lislaam loo xam ne ñoo ko njëkk am te ñoo ko ci mujj am. Ñoom ñooñu nag di ñoo xam ne diine tolloon na foo xam ne lu taroon la, bakkan la doon jar ak alal. Da ngay Yàlla dalay jaaye àjjana, ñoom ñu ngi ko jënd ci seeni bakkan ak seeni alal. Mooy li Alxuraan di wax ne inna Allaaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul janna. Ba tax na seenu màggaayu mbir tax yonent bi wax ne seen fuuriti fase day fase doon war di leen dañal seen gémmiñ yey fuur fuurit moom moo gën a kawe jaamu Yàlla ak wàlliyu. Ba tax na suñu jàmbaar ci Seex Ahmadu Bamba Xaadim Rasuul bokkoon na ci ay ñaanam yi nga xam ne doon na ko sàkk suñu borom subhaanahu wa taala, bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk ci na ko fii ci Touba, daf koo ñaanoon ne ko ñii nga àndal ci laa bëgg a bokk, muy waa Badar gi. Ba yonent bi waxoon ne ko loolu day faat na. Ba ko tedd Seex Ahmadu Bamba Xaadim Rasuul xawoon naa ko ci ne faat na, ci lañ koy soog a wax yan bi nga xam ne yan nañ ko ñu bëree bëri te ñenn ña nanguñ ko yanu wala ña ko jot a ñenn ñu réussiruñ ko. Moo tax suñu Musaa Ka naan ko yat bañ yenoon xut bu yaak ab daale te attanuñ ko moo ko fab raw gaaya. Te loola la ko sababoon mooy bëgg a bokk ci waa ahlu Badrin. Te mujj na wax ne sahida li rabbi bi anni waahidu min ahli badrin xaafa anni jaahidu. Yàlla seereel na ma ne kat sa càkkuteef la kat mujj nga bokk ci waa ahlu badrin. Mbokk yi, ahlu badrin ñooy ñi jaamarloo nag nasara, ñi jaamarloo nag nooni Màkka yi. Ñu leeral tuuti nag ci xaswatu badrin ni mu amee bayra, nga xam ne ndaw ñi mag ñi ñëpp ko xam, li ñu umpul ay xare sax moom Badar moom ñëpp xam, te xare yi li ñuy bëri bëri xaswatu badrin rek lañ ci fàttaliku, ndam lu rëy laa tax. Waaye xaswatu badrin mbokk yi, bi yonent bi nekkee Màkka, bu ñu waxee xaswa mooy bépp xare boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf caa ànd, moo xam xeex nañ moo xam xeexuñu. Yeneen yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam àndu ca nag la ñuy wax sariya.
Boo boolee xare yi nga xam ne yonent bi xare na ko yépp, yim ànd ak yim àndut ak yi xeex am ak yi xeex amut yëpp, ñi ngi wax ne 50 la. Yi nga xam ne xeex am na ko nag, am na xeex, ñuy wax ne 27 la. Yooyu am xeex nag bi ci jiitu mooy xaswat Badrin bi. Yu njëkk ya nag yonent bi daana dem, ñu leen di wooy ay xasawaat, waaye xeex daawul am. Bii nag mooy bi jiitu ci lislaam ja saxaaba yi jaamarloog noonu lislaam. Te la ko jiitu woon yàgg nañ koo bëgg, waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam amutoon digalul fayu, ndax tooñ ya yàgg naa bari biñ nekkee Màkka lool 11 at. Ñu leen daan xooxtal, ku ñu xam ne yonent bi nga àndal, Muhammad nga àndal, ñu lay teg ay metit, di la def yoo xam ne daanaka ànd ga gi nga ànd ak Muhammad moo ko sabab sallallahu alayhi wa sallam. Ba tollañ nañ jamono joo xam ne dañoo demoon ba wax ne Màkka daal képp ku fi dëkk bul jaayan, bul jëndati ci waa kër yonent bi, waaye bul jaayan, buñ la jaayee bul jënd. Li ñuy wax embargo daal, bokkutu leen ci ñun. Def nañ leen ko fa, waaye jot nañoo amal ay xeex yu ndaw daan ba xam ne ki nga xam ne moo njëkk a faatu ci diine, ñu koy wax Sumayya, di jigéen, Màkka la faatoo, ak ka ñuy wax Yaasir. Nga xam ne ñoom loolu lépp nag yonent bi amul ndigalul fayu, te la ko sababam jël nañ seeni alal, embargo nañ leen. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam sax teg nañ ko ay yan yu diis a diis a diis. Noonu ñu koy nettalee, fekk nañ ko mu sujjóot di julli, ñu jël seeburitim giléem, giléem guñ fees yére biir ya, ñu sot ñu teg ko ci doq gi ba mënta jóg. Fekk nañ ko itam mu sujjóot ci kaaba gi, ñu jël siwo def ci suuf ba mu fees sotti ko ci bopp bi. Ak xeeti mettital yoo xam ne rek day sabab liñ ci jublu woon rek mooy mu génn ci lim nekk, waaye tamit bëgg ñu bàyyi mu bàyyee leen seen jaamu xaram googu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon mission suñu borom subhaanahu wa taala. Ci noonu biñ fa amee 11 at la yonent bi sallallahu alayhi wasallam gàddaay. Ña ko waroon a topp nag ca gàddaay ga, yonent bi daa am ñu ko jiitu, am mu topp, am ñeneen ñu ci topp. Képp koo xam daal dem nga ba gis ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam li woote mooy dëgg, bëgg nga ko fekk ci, dañ naan la lépp ci alal loo am ci Màkka danga ko fii ba ñu gunge la ba nga fekk yonent bi, mënoo ko doo génn dëkk bi. Te booba génn dëkk moo gën a sedd ci ñoom, ndax fekk yonent bi ngir kiyal seen pas-pas, ak la ca toppaat mooy fekk yonent bi ngir jàppale ko ci woote lislaam bu màgg boobu nga xam ne mi ngi koy woote. Ba ki ñuy wax Suhayb ar-Rumi, ku jàmbaare la ci saaba yi, moom bi muy dem sax mujj lépp lu mu am dog fa ba ak ñeneen ñu dul ñoom ñu dem nag. Bañ fa nekkee nag tooñ yi gën a bari, fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam jot na ndigal ci suñu borom ne ko kat sa gaañ yi daal ay tooñkat lañ, am nga ndigalul fayu. Usinna lillazina yuqaataluuna bi annahum sulimu wa anna Allaha ala nasrihim la xadir. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la tàmbali alal yi ñu nangu woon ci ñoom, mu koy jéema, mu koy bëgg a dab dabaatal. Ku ne xam na ne ngir nga jógee Makka dem Sham faaw nga jaar Madina. Ci aller bi wala retour yi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana yebal ay nit ñu di leen gëstu ba xam fuñ toll ak di leen jéem a kar nangu seen njëg yooyu, waaye suñu borom mujj mosu koo dogal. Ba ni nga xam ne ci lañ agsee ci xareb saatil xosayra bi, te ñu koy wax xaswatu Badrin. Xam saatil sil xosayra moom dañoo demoon, waaye ñu juyaloog ñoom fekkuñ leen fa. Kon mu war a des nag wàññeeku ba muy jóge Saam jëm si waat Makka. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag xam ne alali Makka yëpp mi ngi ci Abu Sufyaan ak 40 personnes yi mu àndaloon dem Saam wuti marchandise. Ci lañ leen kar, Abu Sufyaan gis leen teggi. Ba wax nañ ne li ñu yoroon ci ay gileem rek sëf leen toll na ci 1000 gileem. Li nga xam ne yoroon nañ ko ci or ak wurus ak dinaar tolloon na ci 5000 dinaar. Ñi ko doon garder ñëpp di 40 personnes. Xam nga bu fekkente loolu dong ci lañ yem ngir waa Madina day dagaaleeg ñoom nangu ko lu yomb la.
Ndax boobu ñoom bariwuñ, ñoom lañ yónni woon. Waaye Abu Sufyaan mi nga xam ne moo jiite woon njëgg moomu ci ñoram jiitu leen ba dajeek ñi nga xam ne ñoom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yónni woon, muy Talha mi ak Saïd ibn Saydin, ngir ñu xooli njëgg ma fu mu toll. Ci la ñoom la Abu Sufyaan dajal nag, xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ci ay pexe ngir dajeek ñoom. Mu daal di yónni ku ñuy wax Dam-dam ne ko mu ngir mu dem Màkka informé waa Màkka ne yonent bi day yebal na ay nit ngir ñu nangu maanaam seen marchandise mi. Ci noonu la Dam-dam dem. Ba mu demee woote woote wu xumb, fekk am na ci mbokk yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàjjanam ju ko géntoon wenn ci xeeri Màkka yi am jëmm ju taxaw ci aw xeer yuuxu ca kaw, xeer wi toj tasaaroo def ay ferñeent, kër gu ne mu dugg fa ci biir Màkka yàq fa. Biñ ko nettalee nag, bi ko waxee Abbas nag, Abbas amakum ko nettali, kooko nettaliwaat ko ba mu siiw Màkka. Abu Lahab mi ñëw ci moom ne ko yéen a gént nangam nangam nangam, te loolu ci diirum 3 fan la waram. Bu Yàlla dogalee amul nag, danañ bind ab aw këyit wax ne yéen ñi dàq fen ci Màkka. Kon loolu xam nga ne lu garaawoon la, maanaam ñi gëmutoon Yàlla ak ñooñ sax demoon ba fen garaawe woon ci ñoom noonu. Ci la Dam-dam daal di ñëw nag bam ca ñetteelu fan ba daa taxaw ci penc mi. Wax nañ ne bi mu ñëw sax moom dafa fexe ba wan leen ne information de taille laay indi boo xam ne ñoom ñëpp war nañ cee bàyyi xel. Dikk da bàkkanu gileem ga mu dagg ko, xotti yére yi, ñëw taxaw ci digg penc mi yuuxu wax leen ne seen alal ja daal Muhammad ànd nag waa Madina ngir fas yéene koo nangu. Ci lañ waaj waaj tayu gaaw te xumb nag, lu gaaw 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 ñu dajale lu mat 1300 nit fas yéene daje jeeg nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jaayanteeg moom seen bakkan ngir lan lañ ci jubloon dëgg-dëgg sax ñoom xam nañ ne marchandise ma moom raw na, waaye bëggoon nañ dajeeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam faagaagal Abu Lahab moom loolu moo doonoon yéeneem, faagaagal jullit ña, rey leen bañ jeex takk takk takk. Bu ko defee kenn dootu leen yàpp, diine du joxe fa daanu. Fekk loolu ñuy jekk-jekk-jekk, Yàlla moo leen gën a jekk, yonent bi moo leen njëkk a jekk itam. Ñu dajale lu mat maanaam 1300 nit. Booba saxaaba yi ñi ngi nekkoon 313, maanaam 300 nit ak 13, ñi ne 13, ñi ne 16. Waaye ala kulli haal diggante boobu lañ tolloon. Ña ca dëkkoon Madina ñëpp boo leen dajalee ci saxaaba yi 82 personnes dong la ñuy doon. Ansaar yi nag muy waa Madina ñoo ñi ci des ñoom ñëpp ñoon lañ. 61 personnes ya ñoo nekkoon ci giir gi ñuy wax Awsu, 170 personnes ya di giir gi ñuy wax Xasraj. Bi ñuy jógee Màkka nag ci ab tënk war leen a dajeek ñoom ca fa ñuy wax Badar. Ci la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dajale ñoom ñëpp, daan ne leen ba mu wax nañ ne ba mu xëyee ca fajar ga la leen la haasihi hiiru Qurays fiha amwaluhum. Daan ne daan waa Qurays daal ñi ngi ñëw ànd ak seen njëgg ma yëpp, alal waa Màkka yëpp nga ca, kon nañ daje jeeg ñoom, maanaam fas yéene leen a kar jël njëgg mooma. Fekk nag dam waxe na ko fee ba ñoom itam ñu jóge ca ñëw fas yéene leen a dogaale ñoom itam. Ñu daje nag fa ñuy wax Badr. Badr nag nii ñu ab teen la, ñii ne xurwaa ko tudd, ñii ne borom teen ba, waaye ala kulli haalin daal fa teen ba mooy xurwa Badr am. Daje bii nag mi ngi am 20 fan, mi ngi am 16 fan. Xam ne fanaan nañ, gisante nañ, fanaan xëy soog a xeex, ndax gisante nañ fanaan, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam teg ay plan ak yëpp, ñoom itam ñu teg seeni plan. Yàlla dogal mu taw ci guddi gi nag, taw bu xaw, taw bi yebb yebbal dam yee suuf si ba côté bi nga xam ne fi la jullit ñi féete woon dëgër lool, ba daanaka bu ñuy dox ñoom dañuy am appui yu baax.
Ñoom ñële nag fañ féete woon taw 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 bu bëree bëree bëri ba xaw leen a kii. Su ko defee nag fi féete woon ak ndox ma, waa kër Yonent sallallahu alayhi wasallam bi ñëwee foofu ñoom dañoo ñëw ba agsi ci ndox mi daal fay taxaw. Plan boobu Yonent bi ko joxoon kenn ci ñoom nag daal di koy ne ko lii de bu fekkente ne ndigal loo jëli suñu borom la day wéy, waaye bu fekkente ne sa xalaat bopp la day am nañ xalaat. Moo ko mu ne ko dañuy pa dem ba dépassé ndox mi, ndox mi féete ñu gannaaw, nga xam ne ñun bu ñu bëggee naan naan suñ mën a wëgg suñu gileem. Bu ko defee nag yéefari ñoom buñ ñëwee ñun la ñuy njëkk a jot ci ndox mi, bu ko defee ñun ña la ñuy jàkkaarlool, buñ maree duñ naan ak xeet yooyu. Yonent sallam ne ko jub na, ñu daal def noona. Fa lañ fanaañ ba wax nañ ne am na ci ñenn ci yéefari ñoo xam ne ñëw nañ naan si ca dégg ba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne bu leen kenn def dara, ñu bàyyi leen ba xëy. Ci la xare bi di soog am. Saaba yi toll ci 313, ñee toll ci 1300, nga xam dañ leen a ñeentite. Li saaba yi yoroon ci ay fas, ku ne xam ne ne jamono jooje bu doon léegi fas dañ naan mooy char de combat, ndax booba fas boo ko waree da ngay tiim nit ñi, da ngay ñëw di dagg seen bopp daw rek. Fas bi ngay dawal rek mu ñëw nga dagg seen bopp. Fas nag li ci waa ko Yonent bi lépp yoroon ñaari fas dong la. Wenn wa Miqdaad waroon ko, wenn wa Subayr war ko. Gileem liñ ci yoroon 70 gileem la, 70 gileem toggalante ko. Wax nañu Yonent sallallahu alayhi wasallam si naaliin ak ku ñuy wax Marsat la bokkuloon genn gileem gu ñu war. Lii nag mooy sabab bi nga xam ne moo jox dayo xare Badar. Mbooloo moo xam ne dañ leen ñeentite nga war a jaamaarloog ñoom ci xeex, xeex boo xam ne itam lislaam ngay samp, te buñ ko xoolee ci norme rek ñee ñoo war a man, ndax ñee ñoom Abu Lahab sax bokkoon na ci ay waxam moom nañ buñ demee faagaagal leen, tëgg fa, fecc fa, naan fa sàngara, bu ko defee kenn dootuñu yeb. Moom loolu moo doonoon objectif am. Waaye nag liñ naan lisaanu xaal dikkal kenn ci ñoom mu ñëw daal ne man daal li nga xam tey na sama xel lool mooy waa kër Yonent bi ni ñu tuutee ak ñun ni ñu bëree, ñu pare ngir affronter ñu. Xam nga ne moom bay ba ngeen bàyyi xel ne ñii moom parewuñ sax ngir di dellu gannaaw yooyu, ñoom dañoo pare ngir dee ñoom ñépp. Kon nag jàppal ne ngir ñu gañe leen, ngir ñu gañe ñun, ku ne fas na yéene lu mu gàtt gàtt da nga rey ci ñun ñett. Loolu nag xawoon na def ab découragement ci lenn ci ñoom, ba sax waxtaanoon nañ ba tënk ci dellu wala wàññeekuwaat ñibbi far bàyyi xeex bi. Waaye Abu Lahab daal moo dugg ci ne moom xeex moom day am, moom force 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 day am, ndax daal ñii daal faaw ñu faagagale. Moom li ko ci gënoon ñor rek mooy fayaale diine. Ci la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag doon ñaane ñaanam gu siiw googu nga xam ne wax nañ ne tàllal na ay loxoom boroomam, wax ko ñaan ko ne ko ah li wér daal mooy ñii mbooloo maa ngi nii, nii lañ toll, su Yàlla dogalee ñu ray leen kenn dootu la jaam moom, ndax lislaam day fay, te yéefar yi ñi ngi nii di mbooloo itam am pas-pasu rey leen ñoom ñëpp. Noonu la tàllal loxoom di ñaan, wax nañ ne di ñaan di ñaan ba kaala gi wadd. Aboubacar ñëw ci moom faral kaala gi joxaat ko ne ko Yàlla nangu na sag ñaan yow Muhammad, dalal xelam daal. Su ko defee nag ñu soog a teg seeni plan xëy jaamaarloog noonu yi. Su ko defee nag foofu mooy taxawaay bi nga xam ne foofu la ñuy taxaw ngir jaamaarloo googu. Bañ jaamaarloog ñoom yo avant ñoo jaamaarloo Yonent sallallahu alayhi wasallam ñu bari ci ñoom wax na leen ne da ngeen di faatu, kii fii lañ koy daaneel, kee fee lañ koy daaneel, kee fee lañ koy daaneel. Waaye tamit ñoom ay fett rek lañ yoroon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam orienté leen ci bu kenn tiire ak fettam te ñoom agsi wuñ. Ñoom ñu yorooni fas nag, waxoon nañu mbubbi koŋ rek liñ ci yoroon mënoon na 500 ak fas yu bari nga xam ne ñoom daal naagu woon nañ. Waaye ñaanu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam googu sababoon na wax nañ ne lenn ci yéefar yi doon nañ jekk-jekk rek di daanu, nga xam ne malaaka yi ci xeex boobu lañ wax ne mooy xeex biñ mas a intervenir ci jullit ñi, jàppale leen bañ daaneel noonu Màkka yooyu ba gañe xeex boobu. Yàlla dogal nag ci la lislaam am, bu doon ay tànk la ñu ne ci la sa soog a matal ñeenti tànk mën a taxaw taxawaay bu dëgër. Waaye li ci di ay bind ñu war koo jàng rek mooy du xeex bi.
Li leen lislaam jaral ak niñ gëmee woon yonentu sallallahu alayhi wasallam ak yonentu bi sallallahu alayhi wasallam nim dogo woon ci topp ndigalul boroomam ci mat gi kilifa. Li ma ko waxee sama njëlbéen wax nag, mel ni xeex li ñuy wax xare amatul, waaye am na lu boobu di wax nañ bi xeex bi jàllee sax yonentu sallallahu wax ne jihaad ju bi xare yi jeexee, dafa wax ne jihaad ju ndaw ji jeex na, jihaad ju mag ji lañ toll. Daane jihaad ju mag ji mooy jihaad ak sa bakkan. Léegi nag nooni Màkka yee niñ jaamar la woon ak waa Madina ba am ndam ñoom seen kaw. Léegi nag ñun ban xeex lañ dese ci lislaam? Mooy dooleel lislaam, taxawal ko ci xeex ak suñuy bakkan, lépp lu yàq lislaam ñu bañ cee tàbbi. Waaye tamit noonu yi yàq lislaam te dugal ko ci ay pas-pas yu yees ak ay xeeti daxawaat yoo xam ne day ñëw par benn benn rek, nga xam ne yaatuwut, waaye projet bu yàgg la lañ ko def ngir mën a daaneel lislaam. Ñooy itam ñu xeex ak ñoom ci jàngal xale, yar leen ci pas-pas akuk bëgg, pas-pas akuk yittewoo. Mu mel ne lislaam kon lim soxla dëgg-dëgg mooy ku am pas-pas, ku lislaam jaral, waaye soxlawut niñ koy defee ñu bari. Daanaka booy xool ci télé yi ak ci film yi, xaswatu Badrin buñ koy melal daanaka day xaw a niroog, dañ koy xaw a niroog ak film yi. Xeex bi daal moo leen ci gën a yitteel dëgg dëgg dëgg. Te xeex bi li tax xeex bi dem ba am moo ëpp solo xeex bi muy 10 ati Màkka yi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam def na ko Màkka, di ko dund ci tiis ak njàqare, ñuy rey leen ci ñoom, nangu seeni alal, di kar seenu marché lépp, duñ jaayante ñoom, di leen embargo lu ñu dugg ca. Ba yonent bi gàddaayee ba naaloon ray ko, ci la yonent bi amee ndigal suñu borom gàddaayee Màkka dem Madina. Lenn ci saxaaba yi war koo fekk ji, ñu nangu seeni alal, bundu xatal leen, yooyu yëpp ñu def ko ba niñ accès ci xaswatu Badrin gi nag, ba jaabar la ñoom ba am ci ndam lu rëy lii. Danga ci dégg la Sëriñ Tuubaa waxoon nag, day bàyyi dañ ci bàyyi xel loolu ne saxaaba yi ñooy seen bàyyi ci diine, te ñoom seen diine, te ñoom seen àjjana ñu ngi ko jënde woon ci alal ak bàkkan. Kon mbokk yow mi nga xam ne Yàlla dimbali la nga fekke weeru koor ba ak xaswatu Badrin gi, toog ngir di ko fàttaliku, li nga war a gën a mën a fàttaliku du xaswatu Badrin, waaye li nga gën a mën a fàttaliku mooy sa pas-pas dafa war a dekkiwaat, dafa war di yees, da nga war di am ak himma, da nga war a amatu bëgg. Te day yomb lool ndax kenn du la kaar di la rey, waaye li Yàlla digal ci yow nga sefeer ci sefeer goo xam ne bul nangu mukk di bokkaale suñu boroom, way laa tamit lu tamit Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga ci dugal loo xam ne biir na leen bokk ci. Kon mbokk yi, loolu bind boobu lañ jublu woon a indi rek ci xaswatu Badrin. Buñ ko toppee day yaatu, te li ñu soxla ci waxtu, li ñu am ci waxtu bariwut. Tey di 17 ci sahru Ramadan, ñu ne woon nañ fàttalanteeg yéen jeqi suñuy pas-pas rek ci xaswatu Badrin, ñu jàppe ko noonu, du ñàkk yeneen jataay insha Allah rabbi. Wa axiru dahwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.